Salaam la famille, dañ leen jàmm seen YouTube. Gars yi, famille sénégalaise jaxasoo na, mais nag coow li ni bari bari, ñi ngi jël lépp wékk ko Soxna Batoor. Te boo leen fàttali ko, am na beneen danger bu nekk ci ginnaaw Soxna Batoor boo xam ne si ne nekkatul ci kër gi, te mën naa continuer di manigaser loo xam ne mooy xew ci biir kër gi. Mais nag jamono jii nii liy xew lépp Soxna Batoor lañ ko teg, te am na loo xam ne si ne amaana du moom, ndax boo leen fàttali ne Amina bi ñuy génn ci kër gi mer la génnaale, te Amina moo gën a bandi Soxna Batoor. Mboolem li Soxna Batoor daan def ci banditisme, ñoom ñaar ñoo ko daan àndaale. Kon kooku bu dee daa génn kër gi rek téye loxoom ci kër gi, loolu dina yomb trop. Moo tax nag war nañu bàyyi xel parfois accusation yi ñu teg ci kaw Soxna Batoor, ñuy xalaat Amina mi nekk ci ginnaawam. Gis ngeen sagarloo mi ngi koy accusé di ko jiiñ ko ne lii sa loxo génn ci, donte ne nag wax na ne carrément du moom, te facette bi mu waxee mën nañoo gëm ni tamit du moom, ndax Soxna Batoor moom bu defee rek en général boo xoolee ci kanamam da nga koy daal di xam. Moo tax jamono ji daal man Amina laa gën a njort ka ni mooy def liy xew ci biir kër gi, ndax xam na ne jamono bii lu mu def rek Soxna Batoor lañ koy jiiñ, ndax Soxna Batoor moo sikk, moo daan def ay toj-toj, te comme que Amina génn kër gi dootu neex a accusé ci dara. Mais nag ki nga xam ne si ne dafa nekk ci biti ba pare am ay jàppale ci biir, ndax bu la fàttali ki nga xam ne si ne moo di jabaru àll Amina la jox bopp, kooku tey jii mën naa nekk ci kër gi, lépp lu xew mu woo ki nga xam ne si ne moo di Amina, jox ko information yi ne ko fii ngay jaar, fii ngay jaar ba yàq mbir mi, wa ilaa mu wax ko ni muy jaar ba yàq ko rek. Amina moom xam na bu baax fan lay teg tànkam, ndax bànni cerveau la. Même ki nga xam si ne moo di Alima tamit xaritu Amina la, donte ne moom dafa xaw a ragal, mais gis ngeen Fanta Sidi tamit xaritam la te dafa xaw a pànk. Mais nag ñoom ñëpp boo leen boolee moom jabaru àll moo gën a doon dansé, moom jabaru àll moo gën a dansé la ñoom ñëpp, ndax boo leen xoolee moom lim nekk da ciy engagé wu ba jeex. Nit la ko xam ne si ne lu mu xas a dugg rek dugg na ci, moom comportement boobu la am. Mais nag Soxna Batoor comme que moom dafa yàgg sikk, moo tax lépp lu ñëw rek day dal ci kawam. Mais ñaari événement yi mujj xew ci kër gi, amaana loxol Soxna Batoor sax laale wu ci, muy ñaari événement yi mujj xew ci biir kër gi yëpp, muy jël njël bi ak ci biir njël bi li fi xewaat, muy information bi nga xam ne si ne indi nañ ko ci biir kër gi ba tax waa kër gi ñoom ñëpp tàqale ko seen sago, ba tax mënatuñoo reer, ndax lan? Am na ku metti dal ci biir kër gi. Moo tax bu leen di fàtte Amina, bu leen di jël lépp jox ko Soxna Batoor ba fàtte Amina. Sama gars yi, tey loolu laa ñëwoon pour expliquer ko ñu comprendre que ne am na beneen danger bu nekkaat ci ginnaaw bu bokkut ak Soxna Batoor. Bëggoon naa nag ngeen waxoon seen gis-gis ci commentaire yi, bu dee d'accord ngeen ak man ci analyse bi que ne lii war naa mën a nekk, may leen ma ay kër ci commentaire yi ma koy seen. Mais nag bu leen fàtte ne daal ak lu mënti xew moom am na beneen danger bu nekk ci biti bu bokkut ak bi nekk ci biir. Yaa ngi gis sama gars yi la woon nekk vidéo bi ba beneen incha Allah. Bu leen fàtte abonné te ngeen like vidéo bi baax baax.